Da leen jàmm yéen ñi safoo di seetaan, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen dalal jàmm ci seen analyse bis bi. Tey nag suñu analyse dañ koy tekki ci Sangomar rek, parce que su ngeen gisee Sangomar bi mu toogee woon ak ki nga xam ne moo di tonton Saint-Louis, moom dafa doon wax ki nga xam ne moo di tonton Saint-Louis ne ko moom dafa jàpp ni daal comme li nga xam ne moom la nekk di dund, à chaque fois lu mu dugg rek mu yàqu, dafa jàpp ni noonu la ko Yàlla bindaalee daal, noonu laa ko mën a waxee. Te nag loolu dafa nekk loo xam ne si nii lu nit ñi di dund la actuellement nii. Da nga gis koo xam ne si nii Yàlla da koy nattu ci lenn rek, day dem ba mujj gi sax maanaam dootul bàyyeete xelam si li nga ki nga xam ne moo di Yàlla, ba comme nattu yooyu noonu sax maanaam day dem ba mujj saalit ba nga xam ni dootul bàyyee xel ni li nga xam ne moo ko dal ki nga xam ne moo di Yàlla bi dara tëwul moo ko daal di teg. Loolu nag nekk na loo xam ne si nii bëri na trop si li nga xam ne moo di biir dëkk bi, ndaxte nag Yàlla moom ay jaamam rek lay daal di teg ay nattu. À chaque fois rek Yàlla daf lay teg nattu, di natt sa gëm ba xam fan la toll, ba xam nag yow mii nag li ngay woote ci ngëm dëgg la am du dëgg. Yàlla di la teg ay nattu nga koy muñ, di la teg ay nattu nga koy muñ, ba benn jour mu teggil la ko. Mais nag bu la Yàlla tegee nattu rek nga saalit, xam nga di jibal yenn kàddu yi, day mel ni rek li nga xam ne moo di sa ngëm dafa daal di des. Loolu nag ab leçon la foofu rek boo nga xam ne Sangomar daal dina koy jàngale si boobule épisode rek. Bu ko defee ñu bëri daal di si mën a jël leçon, xam ne nag maanaam nekkul ni boo duggee ci dara mu tëw a sotti rek, nekkul ni maanaam da nga caa warta amee loolu wala déedéet. Dafay nekk des fois ne Yàlla daf lay nattu ci benn mbir, di xool sa gëm-gëm fan la toll.